Ñu bëgg wax ni buñ ko jàppee menn fase it day doon moo xam ne kenn du ko mën a fayli. Di laytoo naa li ëpp ci nit ñi xamuñu pasem payleeg mudul fayli, seen wax jooju ji yomba delloo gannaaw la, jomb weddi la, ndax pasem payli moom dañ koo sàkkal ay sart yoo xam ne mooy tax rek ñu mën ko, te boolewuñ ca sart yooyee ne ka fase day war a xàmmee man pase mooy mañ sañ a fayli ak mañ sañuta fayli. Jooju wax moom kon des na koo teg fële, dañu ko jàpp rek liñ la wax ni moom lañ sukkandikoo. Wamaa la nga xam ne imrun ascam yel tasimu dana ko warlu li zawjatin ñeel soxna mimma ca la nga xam ne yestal simu dana war wala dana ko warlu zamaana xismatin ci jamono yi buumu séegay dox seen diggante. Fata lii ida tallaxa ndéem fase na duuna salaasi lu yës yett zaala mu deñ, wa in raajaxa ndéem delluwaat na takkaat ko wala mu fayli ko rek xaada mu dellusi mutlaxan ak lu man di doon, mislu xadaanatin kem ak yar wal infaaqi akuk dundle xala awlaadiha ci ay doomam, wa mislu shartin ak kem ab sart joxi la bopp defeef na ko. Mu ne ko takkoon soxna ba àggal gannaaw ba may ko jàllee am lum ko warlul ne ko maa ko coobarewu warlu la ko, ni ki jëkkër ji ni soxna sa doom yi nga fi àndaale mu fekk nga am leen, maa warlu li fekk ma lay yore di leen dundal. Wala mu ne ko maa la warlul duma la génne sa néeg, dama lay bàyyi nga takkoo rekk. Wala mu ne ko maa la warlul duma takkaat kenn ci sa kaw li fekk maa ngi lay yor. Mën na caa bool ne ko sax bu ma takkaatee kenn ci sa kaw mbiram sa loxo la nekk, mooy bu la neexee sëy ba deñ. Loolu lépp nee na su xësee fase jigéen ja sart yépp dañ na, bu ko neexee ndegam moom fase na ko ba mu dem rek, nekkatul ci buumu sëyam rek, bu dee lu mu warlu woon ci dundal ay doomam loola wàcc na ko, bu dee ci ñàkk takkaat mbaa yu mel noonu yépp moom jëkkër loola wàcc na ko. Waaye nag li fee mu koy fase lu mën ñett, su ko takkaatee rek mbaa mu fayli ko rek sartiyam sartoon daanuwaat ci kaw moom jëkkër ji. Bu ko xasee fase ñetti fase nag moom ba jëkkër jaar fi mu doon koo takkaat, du tax ñu wax ko ne ko sartiyam ko sartaloon ci sëy bu njëkk ba ba tey delsiwaat ci sa kaw. Li ñu wax kay mooy li fekk mu koy fase lu mën ñett, léegi bu ko fasee benn mbaa ñaar gannaaw moo jotiku takkaat ko, sart yam waxoon daldi daanuwaat ci kaw moom jëkkër ji. Waaye nag bu ko xasee fase ñett moom ba jëkkër jaar fi mu dellu ko takkaat nag, du tax ñu wax ko ne ko sart ya nga njëkkoon a jox jigéen ji day daanuwaat ci sa kaw. Moom lay wax naa yaani anna rajula isaa xaqada xala imraatin waltazama laha baxda alxaqdi misla alxifdi li awlaadiha min xayrihi wan nafaqata alayhim fi zamani xismatiha. Nga jàng it wan nafaqati alayhim, mel ni ko jàng woo misla nafaqati alayhim fi zamani xismatiha, aw sharata laha an la yuxrijaha min baladiha aw la yatazawaja alayha aw gayra dalika mimma yajuuzu ishtiraatuhu, wa in faala xilaafa ma sharata laha fa amruha biyadiha aw fa amru allati yatazawaju biha biyadiha, summa tallaqaha duna talaati, fa in faala shay'an mimma ishtarata laha qabla irtijaahiha fala shay'a alayhi, wa in raajaxaha walaw ba'da zawjin aada ma kaana mushtaratan laha aw multazaman mutlaqan ishtarata rujuu'a dhalika alayhi thaniyan am laa, kaana talaaqu alayhi jabran li daruratin biha am laa. Wa amma law tallaqaha talaatan summa raajaxaha ba'da zawjin fa innahu laa ya'uudu laha maa jaxala laha awalan illa bi shartin jadidin. Kasaaniki ni jaraa daw na alxamalu jëfe ga Fi tamtiihi ci jox ga njariñ bi ànnahoo ci naka moom yarjihu dana dellu si jëkkër ja bi rujoohi ci dellu si sëy ba. Ba tey mu ne gannaaw bu ñu fasee sëy ba noppi, soxna si coobarewu ne jëkkër ja sama tool bee dee ko bay, mbaa sama boutique ba dee ca jaay, mbaa sama njariñ sàngam daal féetewoo ko di ko jariñoo. Loolu waxoon nañ ne moom ndegam gannaaw maye ga la ba noppi sañees na ko. Loolu la ne moom àtte bii nga weesu ñooyemoo. Saa yoo xam ne jëkkër ja fase na soxna sa daal di ñàkk njariñ loolee nga xam ne moom la ko soxna si féetale woon ngir buumu sëy gi dox seen diggante, su ko delloo takkaat it ba tey njariñ la daal di dellusiwaat. Lu may nag da ko fase ñetti fase, jëkkër jaar fi mu dellu takkaat ko nag, nga xam ne kon ci buum ko yees lañ nekk ndax ñett wéyoon na. Kon mu sañ a jekki-jekki jariñooti dara ci alali jigéen ja ngir seet démb. Bu ko jigéen joxaat jox bu yees rek lu njëkk la moom jeex na. Wa cheikhuna sunu sëriñ Abu Saïdin te mooy Abu Saïd farraqa teqale na baynahuma seen diggante raddan ngir delloo xalaaman ci waxi ka nga xam ne sabaqa jiitu woon na. Waxaal te mu wax ne xadd xaasa xiyaas na xiyaasan xiyaas faasidan bu di aji yàqu man ka nga xam ne jaxala def na albaa bayni ñaari bunt yi baabun muy buntu waahidun bu di benn. Li annahu ngir naka moom xàqun àq la lëxoo ñeel jëkkër ji xadd asxatahoo joj rotal na ko. Wala yahuudu kon du dellu si duuna an yashtaritahu ci lu duma di ko sartaat sart bu yees. Wa zaakate loolee lam yusxithu rotalu ko mustawjibuhu aj yeyoom ja fa xaada te mu dellu indama badaa ca fa nga xamee ne feeñ na moojibuhu aji waralam muy sababam. Abu Saïd mii da doon sëriñu taalifkat bi, mu ne sama sëriñ boobu moom daa wax ni waristu yemale yaar yu ñu yemale, ndax jëkkër ji moom moo amee passé. Bu ko soxnaam ne del jariñoo sa alal sàngam li fekk yaa ngi may yor, wëlbatikoo fase ko, kon daa doyal ci soxna sa doyal ci alalam, nde bu ko neexoon du ko fase wéy yor ko jariñoo alalam. Mu wuteeg soxna si nee na, ndax soxna si moom bu ko góor gi takkee te coobarewu ne ko ci misaal sa doom yi nga xam ne juruma leen maa leen di dundal, jigéen ja moom góor gaay jekki-jekki fase ko, waaye mënta jekki-jekki tàggoog moom, ndax fase ci loxoy jëkkër ja la nekk. Kon ni sëriñam bëgg waxe mooy su góor ga fase jigéen ja téewut loole mu ko waxoon ci wéy di dundal doom yooyee daa war a wéy rek, ndax jigéen ja xañul bopp njariñ loolee, jëkkër ji ko fase moo ko xañ loolee. Kon góor ñoo may jëkkër ja ne ko saa yoo ko fasee rek loola wàcc la ba ba nga koy takkaat. Noonu daal la sëriñam boobu bëgg ko waxe, waaye moom mi taalif moom ak mboolem ci des ànduñu ak sëriñam boobu, wax bu jëkk bi rek dañ ànd. Tax mu ne wal azharu la gën a feeñ alxawdu mooy dellu ga rek. Amal ni ki jigéen joo xam ne axtaliwu dana summikoo fukk luma lépp loo xam ne atrukuhu dana ko bàyyi murtajawun lu ñuy delloo la. Moom mi taalif daa wax ne li tax mu dëgëral wax yi mbooloo mi mooy ba seetloo jigéen ji nga xam ne moo jekki-jekki mu neex ko mu summikoonteeg jëkkëram, ne woon su ko jëkkër ja waxoon gannaaw ba ñu ko ko mayee ne ko maa la ko àddul ni ki dundal sa doom yi nga xam ne juruma leen, bu ko jëkkër ji fasee ko loolay wàcc, waaye bu ko takkaatee loola dellu ko waraat. Te gis nga ne jigéen ji summikoonteeg jëkkëram nga xam ne googa moo ko sabablu moo ko taamu tam du tee rek ko jëkkër ji takkaatee it mu ko waraloon siwaat daanu ci kaw jëkkër ji du ko sañ a bañ. Daal moo tax moom mu dëgëral ne jigéen ji góor gi ñoo war a yem ci googu wàll. Jigéen ñi moom bu ko neexoon mu summikoonteeg jëkkëram xam ne tey Taamu tàggoo ga te bu ko jëkkër ja takkaatee lam ko warlu loon bu jëkk lu koy waraat moom jëkkër ja. Kon nag waruñoo seet rek te góor moom amee fase, bu ko neexee fase, bu ko neexee bàyyi, wutale ko ak soxna si ci googu wàll. Lun li ab dog la fi tadaa yi wootante ga, maanaam ci yooga xëccoo ba, fi talaaxi ca pase ma. Wuute gu am seen diggante fekk fase am daal li bëgg a wax. Sawju jëkkër ja in tallaxa ndem fase na ba'dil binaa yi ci gannaaw wéet ga, radda te mu delloo liddihaa il watt yi ñeel woote laal ga, xoli nan mu muy aji feeñal. Xawul kon wax ja xawlu sawjatin waxi na la tastaxiqu te dana yeyoo xaraxaa canam ga allësi ga nga xam ne yaxiqu dana yey dana yemiin ci gannaaw ngiñ la. Kër ji wéeteeg soxna sa wéet goo xam ne sax jébbale, waaye daal ne ñoom ñaar wéetoon nañu wéet goo xam ne jote xaj na ca. Waaw ba nag kër ja fase na sa ne woon naa man boobee kat jox can gu mat, kër ji ne yow maa moom genn wàllu can mooy war. Loolu muy xëccoo bi. Mu nekkoon tam rek wéetoon nañu wéet goo xam ne jote xaj na ca, soxna si la ñuy déglu ay waxam bu nangoo waat waatee ni boobee jote woon naa man rek nangu la mu wax, kër ji fay ko li sëy ju mat. Nañu nag wax ji gën a wóoru mooy bu fekkee ne gone la woon, maanaam xiig la woon, du woon jeeg, wax jigéen ñi amu xam ñu seet ba xam wér naam déet, ndax ndegam moom xiig la woon, suñu xoolee te gis ne ndaw ga deñ na, bu ni wax na dëgg, bu waatee kon koo fay alal ju mat. Seeni ba tey gone la, jàpp ne kon góor gaa wax dëgg, bu góor ga waatee rek wàllu lay war a fay. Yekkun ndem dafa nekk min haa di tukkee ci jigéen ja nukkoolun ak ragalawaat, xasamu kon ngiñ la alayhi war na jëkkër ja. Waajibu te warteefu wa fuma mooy genn wàllu la nga xam ne iltasama warlu woon na ko. Soo jigéen ci waatal wax la dëgg ragalawaat, wax jëkkër ja kon ne ko yow waatal ne jotewu ma woon moom dara. Waatee nag moom jëkkër ji loo ko la war a fay rek muy genn wàllu can ga. Ragalee waat nag moom kër ji fu lay fay, ndax jàpp ne bu ragalee waat rek ñu dëggal waxi jigéen ja. Wax naa wa yaxaramu war a fay moom jëkkër ji aljamiha lépp can ga ma naka la su ragalee waat. Bu ragalee waat rek ñu fayloo ko lépp can ga. Yëkku ndeem dafa nekkoon moom jëkkër ja xat xalaa di wéet libtinaa in, waaye nag du wéetuk ibtinaa. Bëgg wax libtinaa in bal li ziyaaratin. Bu fekkee ni wéet gi ñu wéetoon ñoom ñaar dafa amoon fekki moroom ma, te jigéen ji ki woon jëkkër ja, jëkkër ji moo fekk si woon si. Bi jëkkër ji fasee nag ñu wute ci ji ne jote woon naag man sëy ju mat la ma war a fay, jëkkër ji ne maag moom. Ñu kon dañuy seet ba xam moo ci fekki woon moroom ma. Kenn jigéen ji moo fekki woon ja ci këram, baa ko fekkee naag man jàpp ne moo wax dëgg, ndax góor gi bu ko jigéen ji fekk see war ci joteeg moom. Kon bu jigéen ji nangoo waat rek boobee day jote woon naag man, ne kon na ko jox alali sëy ju mat. Kon ne nag jëkkër ji moo fekk si woon si, bu ko jébalut ëpp du sawara joteeg moom foofa. Jëkkër ji ñëwoon fekk si ko, ñoom ñëpp ñoo bokk tase woon ci ne du kër kenn ci ñoom ñaar. Gi waatee ne jotewuma ak moom rek ñu jox dëgg, jàpp ne da ko fa seete wéet amagut, du wàllu can rek la war a joxe. Mu ne falxalu kon wax ja zairin Waxi aji siyaare lay doon. Ne rek tekki morom ma wax rek moom la ñuy gëm. Kaw ni ma ko teqalee léegi. Waxees na ne bal li fi nekk wax li zawjatin ñeel na soxna ak lu mën di am. Alayhi waaye déet muy nekk ci jooju wax min xamalin genn jëfe. Bëgg wax ne ci kay moom rek jëkkër ji naag moom xam la ñuy dégg ak lu mën di am, duñ déglu wax yi jëkkër ji. Mu ne waaye jooju wax moom jëfewu ko, lañ jëfe rek mooy teqale bi nga dégg léegi. Wala saraaba kaanatil xalwatu ta wata binaa in wa ima hiya xalwatu ziyaaratin dalika tafsilun fa zaarathu fi baytihi daxatil masiisa diqat bi yaminiha zaaraha aw kaana zaa'irayni fi baytin rihima daxatil masiisa wa ankara huwa lahu bi yamin li anna rajula yanshatu fi baytihi duna bayti gayrihi la yunzaru li hada tafsil bal alqawlu li zawjati mutlaqan qaala annaazim wa ma alayhi min amal. Kasaa ku woddu azawjata soxna sa tallaqa topp mu fase yazuha kon dana sañ a jël koddaay la bi hahdin ànd ak jekki jamono mutlaqan ak lu mën di am. Fu jàpp nag in marrat ne wéy na laxaa ñeel koddaay la warun ay weer salaasat ñu di yett ay doon topp lu ko ëpp maxduurun lu ñu tere la. Jël soxnaam koddaay ne moo ko sant mu daal di koy def te ba noppi nag wëlbatiku fase ko nag la segam ko fase. Mu ne kon dañuy seet ba xam wutalee koddaay li ak bii mu ko fasee sore wala sorewut, ndax baa léegi ne 3 weer mu mat ko ba ëpp ko. Su fekkee ne boobaak léegi 3 weer kër ji mën naa nangu koddaay la, waaye nag su fekkee jëlee koddaay li ak bi mu ko fasee mat na 3 weer jëm kaw moom nanguwaat koddaay la. It loo xam ne ku joxe koddaay la ko war boole loon ci coobareem soxna si jëloon na ko ba noppi mën a nanguwaat. Ñu wute naag la na jox ci xeetu dund te ak seegutoon lu mu ko joxoon ci xeetu dund te wax si wutoon rek moom saa fasee mën a nangu la ca moo xam néew la moo xam lu bari la. Waaye li moom ak mu ñàkk màggat ñoo ci yemoo, ñu ngi koy takk ci seet wutalee ak ba mu ko fasee nu mu toll rek. Su fekkee diggante bi 3 weer dee nangu ñu ne ko sañ nga ko, waaye bu xasee ba 3 weer jëm ci kaw nag du sañ a nanguwati koddaay la. Wa yakuna dem dañoo nekk ñoom ñaar faaji wuute basi ci col ga fal xawlu kon wax ja zawjatin waxi soxna la basi ci yére ya gën a foor wal wax ba it li saw ji ñeel na jëkkër ja ci ay yére moom tanin yamaayal maanaam daal boo xam ne fu nekkul bu foor. Ki dañoo wute ci koddaay boo xam ne góor ga daa wax ne koo jox ay li nga xam ne yoon moomu ko sant, déedéet dama ko jox rek kado waaye bokkut ak li ko yoon sant ne ko def ko. Kon dañuy seet yére yi daa foor fooraay boo xam ne nag la àttekat ba daan dogal ne na ko jëkkër jox jabaram for loola si bu waatee boole ca ñu ne ko wax nga dëgg. Yére yi daa yemaay ko seet mu war a yemonteeg li nga xam ne moom la daan dogal ne jëkkër war na koo jox jabaram. Gu Mooma ji mooy bu waatee rek ñu ne mu wax dëgg. Sara bi ne yaani ida xtalafa zawjaani fi lkuswati fa hiya hadiya wa qaala balil kuswatu lwaajibatu alayhi fa in yundaru fi lkuswa fa in kaanat rafihatan luha bu xala zawji qawluha bi yaminin kaanat mumtahanatan nga xam ne yufradu misluha fal qawluhu bi yaminin. Wa daatil xamli kodda boroom ëmb ba ix na lëkkaloo na bil xamli ci ëmb ba bu fasi soxnaam te fekk mu ëmb moom kodd ba muy doom koddaay la du mën a ñàkk. Fa in kaanatil mutallaqatu xaamilan faltu lil xamli laazimatun li zawji. Wa xaysu xulfuhuma foofu xam ne seen wuute ñoom ñaar fi samani jamono ja kon def nu wax li sëw ñeel soxna sa yi nii lel maanaam andil ay seere mooy bëyi nii andil ay seere te gisuha lor ga yooyu ji bu dana waral yenn zawji ngiñul jëkkër. Ne yére yi moom joxe li ko yoon sant jëkkër aada woo jox jabar ay mooy bu joxe koddaay léeg-léegi yaari yoo toll kon koo jëlaat na sa ne di waa léegi mat na 4 weer ci misaal nga xam ne kon jëlaat ci lañu wuutee. Mu ne kon dañuy wax soxna sa ne ko seere yu seere da joxe dëppoo naag li nga waxam déet kee tax seere ñu jox ko dëgg. Bu fekkee mënta indi ay seere nag ñu ne kër ji wa ko joxe léegi mëta weer ni ki yaari weer la daal di laat sa yére. Fekkee ne sox tëleen di ay seere kër ji mu bañ a waat nga wax waatee bale waat nag am dëgg wa ndéem bëgg na moom jëkkër ji xal ba wëlbati ngiñ la ca soxna sa fa tuq kon def na ko wëlbati lee ci andi ay seere na waat bu ko ne jëkkër ji waroon na waat mu ne soxna si yow waatal rekk li nga wax nu fekk si la boo ragalee waat nag nga xam ne wax dëgg naa til kuswatu yufradu misluha waxtala fi lmuddati allati kasaaha fiha fa hidaani annahu ataaha biha mundu 3 ashhur wa huwa annaha ataaha biha mundu shahrayni fa aqal fala yakunu alqawlu qawlaha illa ida atat bitin tusaddiqu da'waha fa isat anil bayyinati fa hajzuha yujibu ala zawji alyamina annahu ataaha biha mundu shahrayni fa aqalla wa lahu raddu alyamini ala zawjati fa in xalat istaxaqatha wa in nakalat fala shay'a laha. Faslu beneen dog la. Talliq ku fase talqatase rajihiyatan muy ko jug fayli toog mu bëgg alxawda dellu ga lisiti jëm ci dencante ga lir rabitati azawjiyati fal xaw kon wax ja li sawjati ñeel na soxna sa miinu ngiñ la xalan qidaay xiddatin ci jeex tubi dana faccal jigéen ja waaye dana tee ñu mën koo fayli wa tubiinu bi dammi taa'i defee nag tabiinu bi fathi taa'i nu juddana bir jumla bi day naat ci xiddatin bi su ko defee yamiinu Di moom xabaram mel ne wal yamiinu xalal xiddatin te waajibatun. Waxe ngi fayli soxnaam ndax pase ku pase woon pasem payli la, wax na sañatoo maa fayli, mu ne ko idda ji jeexut sañ naa laa fayli. Li mu bu fekkee ne laab wax na su waxee diir boo xam ne loola xaj na ca boole ca wax na dëgg. La gën mooy suñ boobaa xaj na fi du aajowu mu cay waat. Bisraamuna yaani ida kaana attalaaxu rajxiyan waxtala fi inqidaai lxiddati falqawli zawjati maa yaminiha ala ma daraja alayhi naazim walmashhur annaha tusaddaq gayri yaminin ida amkana xurujuha bi an kaana ma bayna altalaaqi wadda'wa shahr akthar wa la tusaddaqu fi aqall min 45 yawman. Wax ni daal su fekkee bañ ko faseeg léegi mat na weer jëm samay laab mat na idda ji jeex na sañatuma fayli, du aajo mu ciy waat, dañuy jàpp dëgg la. Li fekk ak ci ñum rek ji jeex na deesu ko ne wax nga. Tum ñeel na jëkkër ja irtijaaxuha ak fayleem xaytul kasibu foofi xam ne fen wa mustaw lu ñu leerlu la mina ci jamono ja al muqtarib ji aji jege. Mu ne lool ñuy jàpp ne idda mu neex laab yu mat ci diggante boobu ni matul sax ni waxul dëgg jàpp te du sañ. Moom lay wax isaddaxatil xurooja fi zamanin yakunu kadibuha fihi waadixan zahiran ka an yakuna ma bayna talaaqiha wa iddihaiha alxurooja aqal min shahrin wala tusaddaq jaaxuha jabran alayha furudun fi man iddatuha bil athaar wa am ta'taddu bil ashhur kal mutawaffa anha zawjuha yaisati wa saxirati fala tusaddaqu waxidatun minhunna illa bitin ala taarixi alwafaati wa talaaqi binnisbati littasawuji. Daa wax lépp wax itam li ngi wax lépp aju ci kuy iddawoo ay lapp, waaye bu doon iddawoo weer mel ni ku jëkk faatu wala ku gis baax wala ku ndaw bu gis ku ci saa idda jeex na gëm ko mooy nga indi seere yu si dat ba nga xam ne doon iddawu ci iddawu yi ku jëkkëram faatu ban faatu ku naag baa mu doy te muy fase mu ban dat lañ ko fase woon